على من علي ولا تسدي له كل من هدايا مدي على من علي ولا.
A'uuzu billahi, bismillahi, barke borom Tuuba. Ba tey ñu fàttalee ne ñu ngi ci waxtaani Sëriñ Tuuba yi wala njàngaleem Sëriñ Tuuba yu neex yi te bari lool njariñ. Ñëw ci nettalib juróom ñaareel bi. Am na naar bu mas di laaj Sëriñ Tuuba xaadalahu laahu maxtaara lahoo mbirum asxaabul kahfi. Sëriñ bi ne ko nettali ci làmmiñu boroom la dàqee, laaj ko Abdurahmaan mee ca la bokkoon. Loolu li nga ciy déggee mooy ruux yi dañuy dem ak a dellusi. Mbirum ruux nag kenn mënu cee wax dara ku dul sunu borom subhaanahu wa taala ak ñam ca wax loo. Asxaabul kahfi ay nit lañu woon yoo xam ne seen jamono daa doonoon jamonoy bokkaale Yàlla, te ñoom ñu wéetal ko lool ba ñu leen di sonal. Ci loolu ñu génn dëkk ba bëgg a dem feneen. Ba ñu duggee ci am xuntu, sunu borom subhaanahu wa taala mi telewul dara dogal ñu nelaw 300 at ak 9. Bi ñu yeewoo jàpp ne benn fan lañu fa nelaw. Bi ñu yónnee kenn ci ñoom ci dëkk ba ngir mu jëndal leen aw ñam, ba mu àggee ba joxe xaalis ba, ca la ko kooka xamal ne xaalis bi kenn jaayatu ko. Laaj ko ay mbiram, mu leeral ko ko. Fekk njëkk loolu daanañu dégg seeni nettali. Bi ñu àndeeg waa dëkk ba ñëw ci ñoom fekk leen fa, ca lañu door a faatu. Loolu di kiimaanuk sunu borom gu yéeme lool. Inna Allaha ala kulli shay'in xadir, wallahu aalam. Ñu ñëw ci nettalib juróom ñetteel bi. Am na ñaar ñu mas a indi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu. Mu ne leen lu ngeen ci jublu? Kenn ka ne ko dañu ko def ngir Yàlla subhanahu wa taala, ka ci def nakk nakkal. Sëriñ bi ne ko yéen a ko bokk, daal di leen di defaral cere ak soow. Siiw na. Loolu danañ ci xam bu wér ne lu waay di def da ko war di def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Sëriñ bi itam boo gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu, day mel ne day bëgg ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara. Ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhanahu wa taala mu may ko ak sellu yéene ci lépp lu muy waaj a def. Te moo di ijid bi niyatin la dabu tidaayi sayin fa anta waahibu tidaayi. Ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci ñam yi, xamal ne lu baax la ci diine ak wér gi yaram. Moo tax soow ak cere yi mu leen defaral, ku ko mën di jëfandikoo danga am ak wér gi yaram. Ndax cere moom sax na ci xadis yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ne moo gën ci ñam yi. Soow itam gis nga ne mooy dund bi Yàlla subhanahu wa taala njëkk a jox nit ci àddina. Te it bokk na ci dexi àjjana dexuk soow, wa anhaarum min laban, wallahu aalam. Ñu ñëw ci nettalib juróom ñeenteel bi. Am na ku masa wax Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu, doyloo gi ñu la doyloo daa far julleetuñu, yu bari defatuñu ko. Sëriñ bi ne dann ba mu yàgg mu ne ko bu ngeen demee ni ngeen ci boole bàyyi lekk ak naan. Siiw na. Kon doyloo mooy ki nga doyloo li mu lay digal nga di ko def, li mu lay tere nga di ko bàyyi. Waaye ku doyloo waay te la mu lay digal defoo ko, la mu lay tere bàyyiwoo ko, daa mel ne doyloo ko. Ginnaaw loolu itam war nañoo xam ne 100 000 nit yoo gis kenn bokku ci ak moroomam ay tolluwaay ci kàttan ak ci pas-pas ak ci xam-xam. Moo tax ku nar a yemale ñëpp danga sonn lool. Julli ak woor ak azaka ak xaj Makka ak wax laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullahi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ñooy ponk lislaam yi nga xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo ko taxawaloon, sonnoon lool ci taxawal leen. Ginnaaw bi mu taxawee daa dem ba jamono wëlbatiku lool ba sellal ga ca war amatul, te Yàlla du nangu lu dul lu sellul. Looloo waral Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaar loxo doon ko yeesal ci ay mbindam. Bi ko ci Yàlla dimbalee itam ñépp xam nañu ne dimbali na ko, ndax yokk na sunu wéetal Yàlla. Te bu njëkkoon dañuy wax laa ilaha illallahu képp. Tax na itam sunu xel di dem ci Yàlla ba duñu sàcc, duñu fen, duñu def lenn loo xam ne julli daa na ko tere ci jamono yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Inna salaata tanhe anil faxsaai wal munkar. Tax na itam ñuy joxe loo xam ne gàcceel na azaka.
Lool ngir jëm Yàlla. Tax na itam ñuy màggal barabi Yàlla yépp ak nit Yàlla yépp. Wa man yuasim xurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbih. Waaye bi mu defee lii ba noppi itam, taxul mu bëgg kenn kuy bàyyi assariatu. Daa bëgg ku ci nekk nga cay def la nga man tey moytu saytaane, ndax bari na ko bàyyi julli te waxtu julli ci ay caaxaan rekk rekk lay nekk. Wallahu aalam.